Modification yi apporté ci article L29 L30 bu code électoral bi ñu adopté ko l'autre jour à l'Assemblée nationale. Opposition bi tamit annoncé ni ñoom dinañ ca déposer ab recours ca Conseil constitutionnel. Lépp te dina bokk ci ponk yi ñu waxtaanee ci lépp jotaay. L'affaire Pape Malick Ndour également ak sortie bu Farba Ngom dinañ ko waxtaanee tey ci bi lépp jotaay. Abou Diallo, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la bàyyi également nga nuyoo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Am na ko message, waaye message mën nga ko yónnee de, juum nga de, dama jaaxle, yaa ko def.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Penda, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar.
Non Penda, xam nga yow ak Karim du ngeen ma dajji. Yow ak Abdou Karim Gueye du ngeen ma dajji. Dem naa ba Daaka, gars yi naa ma Penda ak Penda ak Karim.
Karim dafa neex.
C'est que seen duo dafa wër fépp.
Billaay.
Yow dem naa ba fële, gars yi ne nuyul ma Penda, nuyul ma Karim.
Keroog de nee na maafem Sonko attanu ko.
Non, déggoo li ma la wax léegi léegi. Non, kon mu ne wax na dëgg de, Karim dund gu neex lay dund, dund gu baax, dund gu yàllaaw.
Te pourtant gars yi ci commentaire dañ naan Karim daa bëgg ñu jàpp ko ndax mu bañ a joxe xaru tabaski wala ndax mu bañ a joxe dépense Ndekete Karim nee na moom maafem Sonko attanu.
Mu ngi dund, xam nga dund. Non, xam nga Karim dundu taalibe lay dund, dundu taalibe lay dund. Mooy xam nga taalibe moom booy dund lu ñëw rek da ngay ànd ak dund bi, parce que boo de ku fonk njaboot la nag. Karim du taxawaalu. Est-ce que xam nga
Et puis bu nit ñi gisoon soxna yi Karim am, Karim ay ur ay ni la am.
Non, ba pare ay soxna yu baax, yu jaamu Yàlla, yu nit ni ku soxnaam bi nekk bitim réew ku baax la. Paas na moo ki nekk fii tamit. Kër ga, waañ bi, njaboot gi.
Wallaay.
Xale bu ndaw ba pare Karim du génn. Jàkka ji mooy génnam ak ñëw fii. Dund gu baax, gu sell, gu am hygiène de vie. Donc loolu moom lu su la ko waxee. Parfois dama koy tooñ, ma ne ko ah, ku am soxna su mën waañ ni mu mënee waañ ni sa soxna du taxawaalu.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag gis naa li mu la wax noonu dëgg la, maafe moo mën maafe parce que doma daam man doma daam fa laa koy commandé, loolu moo am.
Doy na waar.
Non, sant Yàlla bu baax. Di nuyu Sénégalais yëpp. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Jógee jëlee suñu ziar yëpp jox ko suñu kilifa diine yi. Di wax di ñaan Yàlla. Fa nu jóge woon muy Madina Gounass. Ci Daaka bi, lépp lu fa waaye sàkku si ñaan ak lépp lu ñu fa ñaanal, Yàlla nangu. Ndax c'était un événement spirituel boo xam ni bu yéeme, boo xam ni bërëbu nangu ñaan la. Ñi fa def 10 fan retraite spirituelle, ànd koog Thierno Ahmad Tidiane Ba. Di ñaan Yàlla guddal fanam, may ko wér.
Amin, amin.
Te Yàlla yàggal ko fi lool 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 lool, parce que ku dem foofu rek di nga xam ni lis ndamu lislaam la, ndamu tarixa Cheikhu Tidiane la.
Amiin, amiin, amiin,
Donc ñu di ko ñaanal. Donc foofu moom ñu ngi wax ñëpp, di wax nag état bi ñu gën a bàyyi xel commune bu Médina Gounass, defaral leen ay hôpital niveau 4, des deux voies, deux voies yi am na fa solo trop ak voie de contournement yi, parce que Dakar bi c'est des millions de Sénégalais, des millions millions de Sénégalais yoo xam ni bu ñu déplacé woo rek nga xam ko. Ku fa déplacé wu di nga xam loolu. Donc vraiment beneen bi mooy fi may daanelee mooy le fondateur de Daaka, Thierno Mouhamad Seydou bu Siraj Din. Docteur Cissé daf ci bindoon benn livre. Docteur Cissé Kane bu siwul mooy livre bi dama bëgg ku ñu war a xam.
Nectar pour les bien-aimés.
Nectar pour les bien-aimés. Parce que œuvre si Thierno Siraji Din la, mooy sos, mooy moo sos Daaka.
Pour les bien-aimés.
Waaw. Nectar moom daf ko ni mu ko bindee pour les bien-aimés, genre cocktail la boo xam ne li neex ci li mag ñi def yëpp. Mais vie et l'œuvre am la. Parce que boo xoolee vie et œuvre am di nga xam ni Sénégalais yi da ngay gis xale yu la naan ay repères, ay références, diw moo defar fii, diw moo tabax Amérique, diw moo defar fii, nangam nangam. Donc boo jàngee kii rek di nga xam ne ni Sénégal yàgg na am ay nitu Yàlla yu tabax dëkk. Xam nga nekk nitu Yàlla ba pare defar ay village, ay cent, ay quarantaine de village, defar commune, defar dem benn àll, àll bu ne nii nga taal lamp yi, fexe ba àll bi mujj nekk dëkk. Donc pour man maa ngi ñaan ñu gën ko xam, gën ko bind, gën a lire livre bi, gën ko xam. Loolu daal laa doon ibbee Penda.
Alors di wax tamit
Di sant ñëpp nag bu baax a baax. Am na nag kenn koo xam ne ni Penda, dama ko gis ci Daaka bi, muy Abdou Karim Sall, ancien ministre, actuel député maire Mbao. Abdou Karim Sall.
Abdou Karim Sall.
Xam nga ko?
Non.
Député la actuellement, maire Mbao, moo doon DG ARTP, ancien ministre de l'environnement. Mais dama ko gis 10 fan yi yëpp ci Daaka bi, doo ko xàmmee ndax ministre la woon, doo xàmmee ndax DG la woon. 10 fan ci mbalaan ba lay nekk, ci sijaada bi, transformé wu nekk taalibe. Donc image boobu dafa rafet. Xam nga parfois gars yi dañoo am ay complexe.
Dañuy am nombre tànk yoom bu ñu ko amee rek. Day rare nga gis leen ñu feeñ. Comme Hizbut Tarqiyyah yi ni ngay gisee lu ñu am ingénieur, lu ñu dem di nga gis ñu tax laxasaay.
Wallaay wallaay.
Si Abdou Karim Sall nag, exemple boobu mu def ci Dakar daf ma neex trop. Donc ma di ko magnifier te di ko ñaanal Yàlla na Yàlla fay ko taalibeem.
Allahumma amiin.
Beneen bi, Madana Kane aussi, même chose, gis naa ko ci. Mu am taxawaay wane ni kat dafa ñëw ci dëkku maamam ci Dakar bi. Beneen, Bachir Fofana nekkete sëriñ la.
Bachir Fofana.
Wallaay Bachir, boo demee Dakar fonk ah.
Bachir ku doy waar la rek.
Non, Bachir boo demee Dakar Non, xam nga dama xam ni loolu tax ma teel la avertir.
dugg ci lu yoonam nekkul la rek. Chaque jour mu dugg ci lu yoonam nekkul.
Non, li tax ma avertir la.
Waaw, mais sama ani spectateurs yi ñëw leen, yéeg leen, yéegal leen live bi te tapoter, partager comme ni ko Mame Wallo di waxee.
Non, li moo tax nag avertir naa la, Bachir nag moytul martabaam, parce que Bachir ku dem Dakar xam ni Bachir Fofana kilifa la.
Ngeen may ñu ay kër su ko defee ñu mun leen bëggee tamit ci émission
Fonk nañ ko foofu de. Mouhamadou Bachir Fofana fonk nañ ko foofu trop.
Ah ouais.
Wallaay lazim.
Am na solo. Dakar boobu nag ñu ngi leen ci nuyuwaat bu baax a baax, tey ñaan lépp lu ñu fa jëmal ci ñaan rek te askanu Sénégal képp tax koo jug lu nu mel nag ñu gis ci njariñ li bu baax a baax. Yàlla tamit nangu ñaan yi nga xamante ni amal nañ ko fa, muy retraite spirituelle bu am solo, nekk 85e édition bi. Ci lu nu mel tamit, démb en conseil des ministres, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwaat na ci teewaayam foofee ci Dakar ba, daal di koy magnifier bu baax a baax. Yeneen mbir également yu nga xamante ni démb en conseil des ministres le président jëmmal na ko, mu bëgg ci am sa gis-gis abu mu ñeel ab projet de texte bi nga xamante ni nee na dinañ ko, maanaam fi mu jugee moo di ci recommandation consensuelle yi nga xamante ni am na ci ñaari dialogue yi mu ñeel ngir ñu réformer waaye tamit modernisation justice ak système politique yi nga xamante ni amaloon nañ ko en 2024 ak 2025. Si ñaari dialogue yooyu nag la ñu fa tënk. Loolu nag la ñu bëgg daal di matale ci li nga xamante ni moom moo di date du 28 mai bi nga xamante ni moom moo di date bi ñu retenir mu ñeel dialogue national bi nga xamante ni date la bu ñu inscrire ci suñu calendrier républicain. Nee na nag la ñu tënkee ci ñaari dialogue yooyu yi ma la fàttali léegi, benn bi nekkoon ci la réforme et la modernisation de la justice bi ñu amal en 2024 ak beneen bi ñu amal en 2025. Nee na li ñu ca bëgg nag ngir ñu mën ko indi ci li nu mel ci dialogue bi moo di ay textes yi nga xamante ni dinañ moderniser bu baax a baax wala gouvernance publique ak it fonctionnement de la justice, renforcer également système électoral ak démocratique bi. Lu nu mel daal bokk na ci ay proposition textes yi nga xamante ni démb amal na ko en conseil des ministres, te objectif du lenn dul rek ñu gën a waajal li nga xamante ni moom moo di dialogue bi nga xamante ni mi nga am le 28 mai prochain.
Penda, maa ngi lay ziar, ziaraat la Penda. Dialogue le 28 bii di ñëw warul am.
Lu tax?
Dialogue warul am. Benn dialogue rek moo war a am. Tant que président de la République réglé wul sa situation avec son premier ministre, dialogué wul ak son premier ministre ba mu am une issue bu leer ci bopp sénégalais yi, waruñu dialogué waat.
Nee naa dialogue bi c'est une date nga xamante ni mu ngi ci
Mais su dee date, su dee dafa Non, xam nga dama ne ñaari dialogue yi ñu def bii di ñëw, nañu évaluer ñaari dialogue yooyu.
am la.
Def nañ 2 ans, deux fois dialogue. Fenda, ñaari dialogue yooyu, coût dialogue yooyu ñaata la?
Mais déggoo la, xanaa xamoo ci évaluation boobu la ñu jëlee yenn ci ay ponk yu tënk si ñaari dialogue yooyu.
Mais
ngir fas yéene ko dugal ci dialogue bii di ñëw, moo di moderniser ko.
Penda, Sénégal Je dis une chose est très claire: nañu fermer page u dialogue avec ce régime.
ba yëf yi gën a yem.
Opposition yi nañ dialoguer avec le peuple directement. 2 ans yi ñu jeexal, fermer nañu page u dialogue yi. Dialogue le 28 amatul sens.
Café bi tamit.
Dialogue institutionnel amatul sens. Xam nga lu tax? Parce que deux dialogues moo amoon. Premier dialogue bi, c'est sur les questions de la justice. Aujourd'hui fi may wax ak yow nii, problème yi ñu amaat yépp ci justice la nekk, benn réglé gu ci. Ba fi may wax ak yow nii, nit ñi ñu ngi dund ay injustice. Beneen bi si topp mooy dialogue sur le processus électoral. Mais ana consensus, ana concertation? Yaa ngi gis ñu ngi dem di jëlal seen loi bopp dugal ko à l'Assemblée nationale. Code électoral, mës nga gis ñu jël ci décision boo xam ne amul consensus?
Adopté ko ba noppi.
Ba pare def forcing, def je m'en fous. Te kan moo bind? Mais kan moo joxe avis favorable am? Parce que bu dee dafa am proposition de loi, day jaar ci président doo ko dem ci président Assemblée nationale. Kon lii président wax ci conseil des ministres amul benn sens. Benn dialogue rek moo am Sénégal: dialogue Ousmane Sonko ak Diomaye. Kenn ki libérer le peuple, Wala Diomaye aussi xam ban décision lay jël, parce que kenn warul dialoguer ak ñii. Ñii kenn soxlawula te dialoguer ak ñoom. Ñii, képp ku bëgg dialoguer te ak ñoom rek, demal directement nga transhumer ak ñoom, nga accompagner leen, parce que benn dialogue rek moo am boo xam ni leer na, mooy peuple bi le 20 2027 ñu jox leen datu élection locale yi. Beneen bis topp mooy 2029 ñu ku am sa programme wala ku am sa projet de société nga dialoguer ak peuple bi. Gis nga ni Barthélémy Dias di dialoguer ak peuple bi. Man dialogue Barthélémy Dias ak peuple bi moo ma intéressé jamono ji, mooy dem ci peuple bi, dem ci hameau yi, dem ci village yi, dem wax ak Sénégalais yi. Noonu ko Thierno Alassane Sall di defee, dem ci àll bi, dem fu ñu taalu lampe mu xool fu ñu fu soble yi amul mu dem fa dialoguer directement avec le peuple, mais pas dialogue ak ñi. Ah moo dialogue moom, gis nga, ku bëgg sa avenir politique, ku bëgg am jàmm, ku bëgg Sénégalais xam fi nga jëm ëllëg, ku bëgg Sénégalais boole la seen bopp, bul dialoguer ti ak ñii, parce que dialogue amatu fi sens. Parce que li xew fii, mais 2 ans yi ñu def yëpp, ñan ñoo ñu ko indil? Mbiccoo mballoo entre premier ministre ak président de la République, crise. Ñu naan ñu xawma su kii douce la, cohabitation douce, ñi naan ñu cohabitation xawma moyen cohabitation, kenn xamul ba utal ko titre. Cohabitation boo xam ne yóbbu na Sénégal ñu dem ñaata ci économie. Dama dégg bërki démb bi code bi génnee, bi ñu defee vote assemblée, adoption, gis naa benn texte bu Madana Kane bind. Mais gis nga, loolu moo am solo. Dafa ne urgence de l'heure, dialogue de l'heure, c'est économique. Yow, Sénégal mu ngi chuté, ñu ngi ñuy fermer porte yi, amatuñu xaalis, bailleurs yaa ngi daw, investissement amatul. Fi may wax ak yow nii ñu ngi nekk ci crise financière, guerre bi mu ngi ñëw di am problème, nit ñi, panier ménagère bee ngi am problème, xaalis amatul, nit ñaa ngay daw di uti ji wàllu fu nekk. Ñu lay wax ay débat sur le code électoral ak ay débat sur les dialogue, xaw ma prémisse dialogue dafa dépassé fañ ko waroon defee.
D'accord, dialogue bi nga taxaw foofu, maa ngi ciy ñëw.